Maa ngi giñ ci alxuraanul karim, billahi wallahi wa tallaahi, barke alxuraanul karim bii ma yor, bàyyi laay mooy Muhammadu rasulullahi. Borom photo bii ngeen di gis, kii mooy Isa ibnu Maryam, mooy Jésus Christ. Kii mooy ki alxuraan tudd ni dina dellu siwaat, ndax dañ ko aj, dafay ñëwaat bu ñëwee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa tawasaw bil xaq. Maa ngi nii ñëpp di ziar, di ñaan sunu borom yal na Yàlla dafa ñu tawfiq te sàmm sàmm suñu diine. Alhamdulillah. Maa ngi gis vidéo bi nii, waa ji réew yor alxuraan di waat naan diw day waxul dëgg, du wérut, du dëgg, li wax ni du dëgg, wérut. Voilà, yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom génn na àddina sallallahu alayhi wa sallam, te bu ko gisaatee ma yomal xiyaam ca dégg ba. Yal na Yàlla boole si ñi koy ñi naan ci dégg boobu noonu. Muy benn bi. Ñaareel bi, yent Yàlla Isa mi nga xam ne Yàlla moo ñu ko nettali ci suratu Taaxa, wax ñu histoire yent Yàlla Isa alayhi salaam. Yent Yàlla Isa alayhi salaam moomu noonu, moom bu ñëwaatam du judduwaat alayhi salaatu wasalaam. Su yent bu màgg boobu noonu moom du judduwaat, day wàccaat. Xadis bu wér moo ci ñëw. Ay tappale lañ nekkee ñoom laaye ni waxuñu dëgg, li ñu wax ni du dëgg. Seen maam ay yent Yàlla Muhammad du ñu benn. Yent Yàlla Muhammad salaa salaam génn na àddina, bu ñu ko gisaatee yemal xiyaam la. Yent Yàlla Isa nag moom Yàlla ñu koy wax ay mbiram, du gëmuñu seen wax, li Yàlla wax lañ gëm. Yent Yàlla salaam, yent salaa salaam jàngal nañu xadis bu wér, mi ngi fi xadis bu wér boo xam ne dinañ wax ne balaay àddinaa tukki yent Yàlla Isa alayhi salaam dina ñëwaat, doom Mariama ja. Isa alayhi salaam la ñuy wax, wax ñu Isa keneen, Isa ibnu Mariam la ñuy wax. Isa ibnu Mariam loolu kéemtaan ci kéemtaan borom bi, ndax ma amul papa. Te ki ngeen wax ni ne mooy seen mooy yent Yàlla Isa dafa am baay, te loolu dafay alxuraan day weddi alquran. Waaw, li mu wax nii du dëgg, dara wéru ci, dara wéru ci, li mu wax nii dara amu ci. Lislaam da koo dàq li mu wax nii.
Yan Yàlla laay ni li ñu gëm noonu, loolu boo ko gëmee da ngay nekk yéeféer. Waaw, yéen maanaam l'islam bi li jàng l'islam jàngale ak li laay ni wax, ku ko wax ku ko gëm da ngay nekk yéeféer. Wax du samay wax. Yéen sa salaam ne ginnaawam yéen du ñëwaat ginnaawam, te wax nañu ne ay fenkat dina ñëw di wane ay di woto ay yonent. Waxuñ dëgg de, li laay ni woote wa du dëgg de, ay caaxaan la, du dëgg. Ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul beneen yonent. Yonent Yàlla Isa alayhi salaam mi nga xamante ni moom la Yàlla wax ñu mooy doomu Mariama ja, kooku buy ñëwaat du judd ci kenn, day wàcc. Subhanallah, day wàcc, du judd, du wérul de. Li ñuy wax ni ay tappale la. Man mii ci laay ni laa juddoo, ci laa yaroo, weddi naa ne ba set wekk, du ñu wax ñu dëgg, ay tappale la, ay sos la, ay fenel seen borom la, fenel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wala ñu wax dara wéru ci, dara dara dara, ay neeni kese la. Yàlla Yàlla musal ci ñoom ak seeni ay, yàlla na Yàlla nasaxal leen, tekkuñ tus. Li ñuy woote wa du dëgg, du dëgg. Ku ko gëm génn nga ci lislaam gi. Yàlla na Yàlla musal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Groupe Watawasaw bil Haqq ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jalla jalaalu wa azza kamaalu, Yàlla subhanahu wa taala sëmbartel jàmmam ak barkeem ak yërmandeem ak njëggalam seen ñëpp, mboolem ñu nekk ci groupe bi, góor ñi ak jigéen ñi. Yàlla Yàlla ànd si sàmm leen, Yàlla Yàlla ànd si barkeel seen dund. Waaye ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, moom mi ne ñaan leen ma, ma may leen, woo leen ma, ma wuyu leen. Yàlla ñu Yàlla saxal ñu si ñaari balluwaay muy alquran ak sunna ba bis bu ñu dajeek borom bi subhanahu wa taala, ñu bañ a dévier, bañ a wàcc yoon bi. Lu fitna yi bari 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 bari, Yàlla may ñu sax suñu diine. Ala kulli xaal, li yëpp ay misaal la yi wane ni daanaka ñëwug Masih Dajjal jege na, ñëwug Masih Dajjal jege na, ndax lii nit ñaa ngi xàll yoon bi. Bu ñu gisee tey nit ñu baree bari tey di ñeme borom bi subhanahu wa taala, di wax si Yàlla wax ju ñaaw, wax ju doy waar, wax ju yiis, wax ju bon, di wax si yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ju ñaaw, wax ju bon, di wax si saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain wax ju ñaaw, wax ju bon, wax ju yées. Lii daal dañ ci jànge ne wallahi suñuy réew mi ba léegi daanaka tawhid leeragu fi. Bala maa ñëw si vidéo waaji bi, waaji dina leeral rek lan moo waral ba léegi tawhid leeragu fi. Am na ab jamono maa ngi nekkoon Ndand Faal di fa jàngale, mu am sama benn papa bu ñëw si daara ji di fa jàng par ngoon bu élève wàccee. Maa ngi ko doon jàngal asma wi.
Yoo jeexale Laxdari pare yaa ngi dal asma wi, ma koy jàngal asma wi. Ñuy leeral ba am yenn tomb yu ñu jot a dugg ci biir téere bi, di waxtaan suñu réew mi daanaka manqué bu mu manqué tawhid yu bari ñu ci wax. Mu ne ma oustaz, dam lay gën a déggal say wax, damay gën a déggal say kàddu, wax ju nga wax ni wéetal Yàlla leeragu fi. Moom sama papa moomu lee muy tudd Babacar Gueye. Mu ne ma xam nga sa papa diw? Ma ne ko waaw, sama papa diw moom xam naa ko. Mu ne moom moo demoon benn dëkk, am benn dëkk bu mu tudd fii ci dëkk Sénégal yi, mu nekk dëkk bu réew, dëkk bu rëy, dëkk boo xamante ne ñu baree bare dañu gongeeku di fa dem. Mu ne action bi moom moo ko fekkee. Mu ne dafa am kenn koo xamante ne dafa génnoon àdduna, ba mu génn àdduna mu ne ñu ngi xaar sëriñ bi ñëw war kaa jullee, sëriñ bi war a ñëw war a jullee waa jooju war a jullee néew bi, ñu ngi xaar sëriñ bi. Mu ne mbooloo mi toog xaar ba sonn, xaar ba xàddi, sëriñ bi ñëwul. Paa boobu moom mooy wax. Mu ne ñu bari ci mbooloo mi daanaka am ñoo xamante ne mer, ñenn ñi di xaw a xàddi ngir yàggaay sëñ bi. Mu ne sëñ bi ba mu ñëwee, mu ne bu fekkoon ko am xel la, ba mu demee ba mbooloo mi xaar ko ba sonn ba xàddi, bu nekkoon keneen, mu ne ah, baal leen ma àq, maa ngi jéggalu, damaa nekkoon si ay yitte. Su boobaa mbooloo mi lu ñu mer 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 daañu giif, lu ñu mer mer daañu giif. Waaye mu ne ànd ak loolu mbooloo maa ngi mer, ñi ñu ngi bëgg a xàddi, sëriñ bi ñëw. Mu ne sëriñ ba mu ñëwee, mu ne liggéey bu am solo laa defi woon. Ñu ne ba léegi waxuñu ko ban liggéey. Mu jàkkaarloog mbooloo moom sëriñ boobu, mu ne liggéey bu am solo laa defi woon. Mu ne gis ngeen néew bi tëdd nii, wallahi alazim, sama pap moom moo ma ko nettali. Mu ne sa papa diw, mu ne ko waaw, mu ne lii action bi moom moo ko fekkee. Mu ne sëriñ ba mu ñëwee, mu ne liggéey bu am solo laa defi woon. Mu ne gis ngeen néew bi tëdd nii, dafa am duma yu nga xamante ne dañ kaa fas yéene duma barzaq. Dafa am ay duma yoo xamante ne dañ kaa fas yéene duma barzaq. Léegi nag loolu laa demoon lijjanti ba lépp leer na. Léegi ban aljanna ngeen bëgg ma dugal waa ji? Wallahi summa wallahi, action bi nii la amee, action bi nii la amee. Mu ne sa papa diw moom moo ko fekkee. Mu ne ba mu ñëwee, mu ne néew bi tëdd, sëriñ bi mooy wax, mu ne néew bi tëdd, sëriñ bi sa faatu na. Mu ne néew bi tëdd dafa am duma yu nga xamante ne moom lañ ko fas yéene duma barzaq. Léegi nag loolu laa demoon lijjanti ba lépp leer na. Léegi nag ban aljanna ngeen bëgg ma dugal waa ji? Mu ne mbooloo mi ñëpp ne pat, kenn waxul. Waaye si biir mbooloo mi lu ñu bari bari bari, am kenn ku fa Yàlla wax loo. Kenn ne ko sëñ bi, bëgg ñu nga dugal ko jenn aljanna. Xam nga lan la ñu bëgg? Mooy nga yëkkati ko fii nga delloo ko si njabootam, ndax njabootam ñu ngi koy jooy. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Mbooloo bi ñëpp ne pat, kenn sañul wax. Waaye si biir mbooloo mi am kenn ku fa Yàlla wax loo. Mu ne sëñ bi, wallahi bëgguñu nga dugal ko jenn aljanna. Dañoo bëgg fii fi mu tëdd nga yëkkati ko nga delloo ko si njabootam, ndax njabootam ñu ngi koy jooy. Laa ilaha illallah. Luñ ci jàngee, dañ ci jànge ba lay tawhiid leeragu fi suñu réew mi, ba lay tawhiid leeragu fi. Beneen moom mooy kii di wax nii si vidéo bi ba pare boole si di waat ñeme Yàlla, dina billahi wallahi wa tallahi wa nangam wa nangam. Laa ilaha illallah, boole si waat. Gis nga ñii laa wax, dañ leen di wax yu, dañ leen di wax yu. Su ma tënkee dañ leen di wax yu rek, mën nañoo jàpp ni kon ñii Yàlla leen di wax yu. Déedéet, dinaa ko leeral. Ñaari wax yu moo am. Wax yu bi nga xamante ne moom la doon Yàlla yónni Jibril alayhi salaam. Jibril alayhi salaam wàccee kàddu yu bawoo fa boroomam, ñëw si yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, ne yaa rasulallah, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa borom nee na nangam ak nangam ak nangam, wàccee wax yu. Loolu wax yu la. Beneen bi, ñii seytaane moo leen di wax yu, seytaane mooy wax si seen làmmiñ. Yàlla mu ne Wa inna shayatina la yuhuuna ila awliyaihim li yujaadilukum. Seytaane day wax yu ay gaayam, seytaane day wax yu ay partenaire am, seytaane day wax yu ay farandoom, seytaane day wax yu ay gaayam ñi nga xam ne ñoo féetewoo ak seytaane, ànd ak moom, lënkaloog moom, di ko jàppale, di ko dooleel. Seytaane moo leen di wax yu, seytaane mooy wax ci seen làmmiñ. Kon mbokk yi, ñii ñu mel ni tey ñoo bari suñu réew, gàllankoor diine ji, di lëndëmal pas-pasu jaam yi, di lëndëmal pas-pasu jaam yi. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla may ñu pas-pas yu leer, Yàlla na Yàlla may ñu pas-pas ci tegu ci kaw alquran ak sunna. Fa ma jeexale sama kàddu, wallahi summa wallahi, képp ku amul pas-pas bu baax, képp ku amul pas-pas bu tegu ci kaw alquran ak sunna, wallahi boo faatoo doo tàbbi aljanna, wallahi laa la wax. Nga ne ma waaw, lan mooy sa tegtal, lan moo tax nga ne wallahi doo tàbbi aljanna? Ki yóbbaalewul pas-pas bu wér du tàbbi aljanna. Nga ne ma lan mooy firnde bi? Ma jox la ñaari misaal. Tey ki nga xamante ne amul carte d'identité, ndax boo ko envoyé xaalis ndax dina ko jot? Laa wakalla, abadan du ko jot. Bu jëlul carte d'identité keneen, moom bu amul carte d'identité boo ko envoyé xaalis du ko jot. Waaw. Ñaareel ba, ki nga xamante ne daanaka bu fekkee mu ngi tukki, amul passeport, ndax dina tukki? Tontu bi mooy du tukki. Kon lii mooy ki nga xamante ne faatu na, yóbbaalewul tawhid, même buñ ko ñaanalee du tax mu jëriñ ko. Kon Yàlla nañ Yàlla may ñu pas-pas yu leer, Yàlla nañ Yàlla may ñu pas-pas yu tegu ci kaw alquran ak sunna, Yàlla nañ Yàlla jubal ñu, Yàlla Yàlla teg ñu siraatul mustaqim. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Waaw, mbokk groupe bi, lañ doon wax keroog rek, gars yi di jëlal gars yi paar. Xoolal kii moom rek, moom taalibe la, nee na xool ngëm-ngëm bi mu ci am bay jël kaamilu Alxuraan di ci waat. Waa ki ko sànq ba mu yegg fii nag, xoolal kon ñi doon jëlal paar keroog, vidéo boobu ñu dugaloon noonu, balaa ngaa seedal nangam, balaa ngaa seedal nangam, lii lañ ci bëggoon a jàngale. Xoolal pas-pas yi, xoolal fi ñu toll ci sànq doomu aadama. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni balaa àddunay tukki Yàlla dina génne ci sama xeet lu tolloog 30 ci ay Dajjaal yoo xam ne ay kazaab lañu, fenkat lañu. Kulluhum yasum annahu Rasulullah, kenn ku ne dañ jot ci ñoom ne yonent Yàlla nga. Li kay leer na. Dajjaal kazaab noonu la yonent bi tuddee, réeralkat yi, fenkat. Wax dëgg Yàlla, wax ci leer na. Yàlla wax ne yonent Yàlla Muhammad moo kaseen wa xaatama nabiyin Isa bnu Maryama. Yonent Yàlla Muhammad wax xadis bu leer nañ, sa yanzilu Isa bnu Maryama inda manaratil bayda fi sarqi Dimisq waadi an yadayhi ala ajnihati malakayn. Yonent Yàlla Isa ma dina wàcc penku Damas ci jàkka jooju nga xam ne sooro ba daa weex, jël ñaari mbaggam yi teg ko ci ñaari mbaggi, ñaari loxoom yi teg ko ci mbaggi ñaari malaaka ñuy wàcc ak moom. Kon waxul juddu, wàcc la wax. Sa yanzilu Isa bnu Maryam, ci juddu. Subhanallah, mbokk yi, nañ jëfandikoo suñu xel bu baax a baax a baax a baax. Yonent Yàlla wa Muhammad sallam wax ni Isa bnu Maryama mooy rey masiixu dajjal. Nee na dajjal bu gisee Isa bnu Maryama dafay seey ba mel ni xorom boo dugal ci ndox. Mu ne su ko bàyyi woon dana seey ba jeex, waaye Yàlla moo dogal ni moo koy faat. Isa jël jaase dàqi ko ba bu yegg fu ñuy wax inda Babil Ludd ca Palestine. Isa bnu Maryama rey masiixu dajjal foofa, ñëw wan nit ñi dara ji ni ko doon woote wa Yàlla mi ngi rey naa ko. Yonte wax ni keroog yahud yi toppoon Isa masiixu dajjal, nga xam ne 70,000 yahud dañ ko topp. Yow nee na yahud yi dañuy daw keroog di làqatu ci ginnaaw garab yi xeer yi. Keroog Yàlla wax loo garab yi xeer yi, gis garab bu ne yaa muslimu yaa Abdullahi haza yahudi xalfi taalaw faqtulhu, mu ne illaa xarxat. Mu ne keroog dangay gis garab bu ne eh yow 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 jullit bi, eh yow jaamu Yàlla bi, ñëwal, am na juif bu nekk sama ginnaaw, jël nga rey ko. Keroog garab yi xeer yi fu juif yi làqatoo seen ginnaaw, loolu la ñuy wax. Yonent nee na ba mu des benn garab bu ñuy wax xarxat, keroog garab ba kese may fat yahud yi. Yonent Yàlla Muhammad wax lii mu leer naññ. Mu ne yonent Yàlla Isa ma bu ñëwee, Yàlla bay génne yaa jooju ak maa day wax Isa Marema yaag julli ñi dem leen bërëb sàngam, ndax damay génne sama jaam yoo xam ne laa yadaani li ahadin li xitaalihim fa harris ibadi ila tuur.
Yàlla ne hatta iza futihat yaajuuja wa maajuuja wa hum min kulli hadabin yansiluun. Bi Yàlla Isa ma defee loolu ak jullit ñi, Yàlla ubbi Yaajuuja ak Maajuuja. Ana loola? Lii mooy weddi njàngale Seydina Muhammad sallama. Keroog ñu koy leeral, am ñoo xam ne ndeysaan seen pas-pas wallahi moo xob woowa yem, ñaan dañuy défendre saay-saay yi nga xam ni nekkuñu fi lu dul réeral jaamu Yàlla yi. Subhanallah. Ana li yent Yàlla Muhammad jàngale ci ñëwug Isa ibn Maryama? Yàlla ne wa in min ahlil kitaabi illa la yuminanna bihi qabla mawti. Am bu Isa ñëwaatee amul benn juif wala nasaara boo xamee keroog bu ko rogee da nga doo da nga gëm Isa ibn Maryama. Tey ñoom ñu ne Isa ñëwaat na ba génnaat na, église yaa ngi fiy dox, synagogue yaa ngi fiy dox, dara changé wul. Kon lan mooy sensu ñëwaatu Isa ibn Maryam? Amul benn sens. Isa ibn Maryam moom bu ñëwee, yéen si Yàlla Muhammad ne dina julli ci ginnaaw imaamul Mahdi. Kayfa iza nazala ibnu Maryam fiikum wa imaamukum minkum. Yow ni saxaaba yi ne noo leen def yéen jullit ñi bés bu Isa ibn Maryam wàccee ci yéen muy ummatu Muhammad, fekk seeni imaam a ngi yéen muy imaamul Mahdi yu. Isa ibn Maryam julli ci ginnaawam, te imaamul Mahdi moomu yonent nee na yamla'ul arda xistan wa adlan kama muli at zulman wa juura. Day feesal kaw suuf si ak maandu, bu ñëwee justice dal di am comme ni suuf si feeñ tooñ. Tey bu ñu nee Mahdi ñëw na ba dem, Isa Maryam ñëw ba dem, tey jii la monde musulman gën a sonn. Ñu ngi leen di jaay armes yi, di utiliser les armes destruction massive, mooy asrihatu dammar samil, ak di ko menacer monde musulman, bombarder Irak, Afghanistan, Syrie, Palestine fi guddeeg bëccëg. Kon ana ñëwaatu Isa Mariama ak Imaamul Mahdi? Ana sens boobule? Ana maandu? Tey la tooñ gën a bari, tey la mouvement gën a góor jigéen yi gën a bari. Kon ana yamla'ul arda xistan wa adla kama muli at zulman wa jura? Kon lii weddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la, ndax yonent Yàlla Muhammad dafa wax ni Mahdi moomu minna ahlul bayt, ci sama njaboot la bokk, ci njabootu Hasan ibn Ali. Bu ñëwee turam day tombeek sama tur muy Muhammad, turu baayam tombeek sama turu baay. Bakkan ba daa génn, aqna an fa aj laa jabaxa, jaba daa génn, yaat fa yaatu, bakkan ba daa gudd. Subhanallah, muy ay firnde yu leer nañ. Mu wax lay roolu Mahdi ci kaw suuf, bu ñëwee dafay dajale armée islam ñoo jàmmaarloo. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallama nee na julli ñi nañ jàmmaarloo Rome. Rome nañ ñëw indi lu mat 12 coalition la ñuy doon, coalition bu ne di nga indi 12 000 soldats, ñu jàmmaarloo julli ñi fan fii Amaq wa Daabiq ca Syrie. Boobu kuy jiite armée jullit ñi mooy imaamul Mahdi yu. Ana loola? Ba Abdullah ibn Mas'ud toogee Irak, benn waay dal di daw, dal di ñëw tiit lool, ni yaa Abdullah ibn Mas'ud, yaa ngi toog fii, nit ñaa ngi xeex ak Dajjal. Abdullah Mas'ud ni ko toogal. Beneen waay dawaat ñëw ni ko lan la, ab faux information la. Waa ji ne Abdullah ibn Mas'ud, ah, li tax nga toog loo ma ne daam loo ci xam. Mu ne ko yonent bi sa moo ni laa taqumu saatu hatta laa yuqsamul miraasu wala yufrahu bi xanima. Bés penc du taxaw mukk lu dul kenn du séddale miraas te kenn du bég ci xanima, mooy koom boobu ngay jëlee ci yéeféer yi bu ñu gañee ci guerre gi. Lu waral loola? Mu ne ndax noonu lislaam yi dañuy préparer l'islam, ahlu islam di préparer noonu l'islam yi ba ñu jàmmaarloog ca Syrie, guerre bu metti boo xam ne ne diire lu mat 4 jours. Waaye nee na quatrième jour ba fa nahada baqiyatu ahlul islam, ñooñu l'islam yëpp daal di jóg jàppale jullit ñi, ñu duma Rome yi. Bu boobaa nee na da nga gis benn famille boo xam ne si jullit ñi bu ñuy dem ci guerre ba di jàppale jullit ñi, 100 la ñuy doon, bi ñuy ñibbi kenn moo des, mooy 99 dee nañu ndax guerre bu metti. Yoot nee na guerre boobu na metti ba nga xam ni picc sax bu naawoon tiim fa ñuy guerree mooy day daanu dee. Waaye mbokk yi, xam ngeen ne guerre jaasi mënul loolu. Kon xam ngeen ni góor guerre yooyu ay aslihati nawawi da ci génn, muy bombe atomique, ak ay aslihati damar samil, mooy ay bombe, les armes destruction massive. Kon li yonent waxoon kën mu nga ñëw. Mu ne 100 famille boo xam bi ñuy dem ci guerre ba 100 la ñuy dem, bi ñuy ñibbi kenn moo des. Mu ne kooku ban miraas lay seddool? Ñam bokk yëpp dee nañu. Kooku lan ban koom-koom lay jëlee ci guerre ba ba xolam sedd? Ndax famille yëpp dee nañu. Moo tax laa yuqsabul miraasu wala yufrahu bi xanima. Loolu ndax ñëw na? Loolu ñëwagul. Kon dañ ko doon résumé rek, mais mu gën na yaatu noona.
Kon wax dëgg Yàlla, yonent Yàlla Muhammad sam ba may wax ñëw ak Imaamul Mahdi, wax wàccoog Isa Mariama, dafa am lu mu ko lënkaleelu jàngale loolu anamu. Kon loolu moo ñuy gide ñu xam kan mooy Imaamul Mahdi, ñu xam kan mooy Isa Mariama.
Mbokk mi, kontaan nañ baax di rafetlu say kaddu. Wax dëgg Yàlla, di rafetlu say kaddu bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla kontaan ci ñun ñëpp. Wallahi, gis nga li yonent bi jàngale dafa leer nañ. Li ngay laajte, li ñuy war a laajte ba ñoom, est-ce que gëm nañ li yonent Yàlla Muhammad jàngale? Ndax li yonent jàngale mu leer nañ. Isa ibnu Maryama naka la koy Yàlla di ajee? Bal rafaahu Allahu ilayhi, Yàlla ko yëkkati. Yonent nee na ba ma rañaanee gis naa ko ci asamaan, su ma juumul asamaanu ñetteel, moo ko yonent Yàlla Yaxya ma ngay dund. Waaw, bu ñëw kay dañ ko ajoon, day wàcceet lu muy judd waate encore. Fan la mës a gis ci àdduna ko am ñaari ndey ak benn baay? Te Isa Mariama kéemtaanam mooy am waroon baay. Léegi fekkee moom judduwaat na ko am na baay, subhanallah, loolu ay caaxaan la. Te Isa Mariama ñetti mbir mooy tax mu wàcc, maanaam bokk na ci tax mu wàcc. Kon mooy benn, dafa war a faatu, ndax Yàlla moo ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti, te mi ngi ci kaw te kenn du faatoo ci kaw. Yàlla moo ne minha xalaqnaakum wa fiha nu'iidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Te suuf si laa leen bind, minha xalaqnaakum wa fiha nu'iidukum, te boo leen génnaat ne fii laa leen delloo. Kon Isa maam ci la bokk. Waaw, inna masala Isa inda Allahi ka masala Adama xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun, kun fayakun. Kon génnu ci loolu, suuf la ko Yàlla bind. Wa minha nu'iidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Yàlla mu ne te boo leen dekk suuf si laa leen génnee. Kon Isa ci nit ñi la bokk, kon dana wàcc pour génn àdduna yi, denc ko suuf, denc ko ci biir suuf. Beneen ba mooy dafa am ko woote woon ni moom mooy masiixu, moom kooku lay wax masiixu dajjal, muy masiixu dalala, am masiixul huda muy Isa Mariama. Kon Yàlla dina wàccee masiixul huda mu rey masiixu dalala muy masiixu dajjal. Loolu bokk na ci mission ñëwam moom yonent Yàlla Isa Mariama. Leeral ni du doomu Yàlla, mu leer nañ. Moom Isa ibn Mariama dana leeral ni moom du doomu Yàlla, dana leeral du Yàlla. Bu ñëwee ne dina damm kurwaay, rey mbaam xuux yi. Bu boobaa képp koy juif ak nasaara di ko gëm. Wa in min ahlil kitaabi illa la yuminanna bihi xabla mawti. Balaa moo faat ci kaw suuf ñoom dañ ko gëm. Benn église ak synagogue du des, ñëppay gëm Isa ibn Mariama. Kon loolu bokk na ci mission yonent Yàlla Isa Mariama. Moo tax ëllëg yawmal xiyaam Yàlla dina ko taaj laajat ko mu confirmé. Wa iz qaala Allahu ya Isa bna Maryama a anta xulta linnaasi ittaxizuni wa ummiya ilahayni min dunillah. Yow Isa bna Maryama, ndax yaa wax, yow yaa waxoon gaa yi leen lañ la jàppee yaag sa yaay yi ñaari ngeen nekk ñaari Yàlla wala suñu borom subhanahu wa taala? Mu ne ko subhanaka, sell ñeel la. Mu déggaate responsabilité am. Maa xultu lahum illa maa amartani bihim, waxuma loolu la ma digaloon te ñoom. Mooy ba aaya bay jeex mu ne an ibudullaha rabbi wa rabbukum, mooy jaamu leen Yàlla, mooy sa borom, mooy seen borom. Kon dana ñëw gën a leeral loolu si kaw suuf. Waa loolu ndax am na amagul? Waaw, naka la Isa Mariama di wàccee? Mahdi yi ñëw wàcc Sénégal fii ba génn àdduna dem, ñu denc leen. Gars yi ko gëm toog ci plateau yi ba léegi di campagne di layal ni ñoom ñoom la. Léegi kon seen ñëw ban sens la am? Te boo demee gàmm gi am na ñoo xam ne xamuñu ko. Kon seen ñëw lan la? Te yonent bi jàngale ko jàngale gu toll noonu, ñoo gi soof ba mel nii, nga xam ne nit ay nit ñooy koy toog ci plateau yi di ko campagne naan mooy Mahdi ak du moom ak du moom la. Subhanallah. Ndax lii moo taxoon yonent Yàlla Muhammad wax ci mandarga yi mu ci wax yëpp, jàngale ba wax bërëb ba muy wàcc, ñaari malaaka yi muy wàcce, nee na bay wàcce xet gi muy indaale kaw asamaan, ni bépp yéeféer bu noyyi xet googu da nga faatu. Wax ba wax bërëb ba muy rey Masiixu Dajjal, nga xam ni Yàlla leeral na ni moom Isa ibn Maryam mooma jamono jooju mu wàcc kaw suuf bu ñëwee du topp lu dul diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo tax Isa di julli si ginnaaw Imaamul Mahdi? Ngir indi benn lënt pour julli ñi jàpp ni dafa ñëwaat ak mission yonent, waaye déedéet, dafa wàcce comme mission ko gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax gars yi lim ni Isa bokk na ci saxaaba yi, ndax gis na yonent ba mu rañaanee te dina wàcc mu jóg jamono gëm ko bokk ci xeetam. Comme da ngay dégg gars yi ni mooy saxaaba mujj saxaaba yi. Moo tax bu ñëwee, moo tax yonent leeral ko ni Kayfa iza nazala Ibnu Maryama fiikum wa imaamukum minkum. Noo leen def yéen jullit ñi bés bu Isa Maryam wàcce si yéen, fekk seen imaam ngi seen biir yéen. Kon bu ñëwee nekk imaam ngir lan? Dégager sikki sàkk boobu ñuy sikki sàkkaay jàpp yi daa ñëw ak garaatu yonent, fekk yonent ne laa nabiya baadi, yonent ñëw sama ginnaaw, day ñëw comme ku gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag réparé yenn erreur yi ñu ko accusé woon, ñëw pour faatu, ñëw ngir rey Masiihu Dajjal. Jamonoom jooju nag la Yàlla di ubbi yaa joojo ak maa joojo, hatta iza futihat yaa joojo wa maa joojo wa hum min kulli hadabin yansiluun. Yàlla mu ne da ngay gis fu ne yaa ngi gis ñuy fël di ñëw, ndax yonent Yàlla mooy yonent Isa Maryam ni ko laqatu leen yéen jullit ñi, naa génnee sama jaam yoo xam ne laa yadaani li ahadin li qitaalihim, amul kenn ku am force pour jàmmaro yaa joojo maa joojo. Ñu yàq si kaw suuf, naan dex boobu ñuy wax Buhayra Tabriya, lépp lu tooy ñu lekk, rey ñi ñi ma rey ci kaw suuf, ba doomu aadama yi jàq, jullit ñi dal di ñaan Yàlla, Yàlla yonent mu ne Yàlla yebal si ñoom ay sax yoo xam ne seeni loos lay dugg ba génn fii ñu dal di faatu. Yàlla indi picc yoo xam ne toll nañu ay gileem, ñu këf leen sànni leen foo xam ne Yàlla moo ko xam. Yéen ne boobaa nag Yàlla indi taw mu nettoyé suuf sëpp ba mu set. Yàlla ne suuf si saxaatal comme meññeef ya nga saxoon jamono bi may wàccee aadama sa kaw, nga xam ne benn bàkkaar amoon si kaw suuf. Suuf commencé meññaat ba yot ne da ngay gis benn grenade boo xam ne benn grenade mbooloo ñoo koy tiim di ko lekk du jeex.
Yonent Yàlla Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam wax ay mandarga yu leer
Ndax barke. yoo xam ne day accompagner imaamul mahdi yu wan ni mandarga yooyu bu amee la masiihu dajjal di génn. Mu wax ci hadis boo xam ne Abu Daawuda moo ko génnee, ñu jëlee ko ci Muaz Ibnu Jabal radiyallahu anhu, mu ne anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xaala umraanu baytul maqdis xaraabu yasriba wa xaraabu yasriba xurujul malxama wa xurujul malxamati fatxu xostantiniya wa fatxu xostantiniya xuruju dajjal. Yonent Yàlla Muhammad sax ni bés bu ñu tabaxaatee baytul maqdis ba mu nekkaat na meloon normal, nee na ne la woon ne jamono jooju la Madina Munawwara di ràpp. Nee na bés bu baytul maqdis tabaxaatoo ba normal, boobu mooy ràppuk Madina Munawwara. Mu ne ràppuk Madina Munawwara mooy xurujul malhama, ci la jullit ji di jàmmaarloog Rome, muy Rome yi tey borom xam ne di ko firee ni Union européenne plus yéen dëkk yi leen jàppale muy États-Unis yi demee noona. Nee na xurujul malhama, guerre mbett boobu nga xam ne imaamul mahdi mooy jiite jullit ñi, jullit ñi daal ci am ndam. Mu ne nag xurujul malhama fatxu Xostantiniya, ki la jullit ñi di ubbiwaat Istanbul ca Turquie. Yàlla moo xam nag ban ubbi lay doon, ndax instant bi ay jullit lañu. Yàlla moo xam ndax yéefee dañ ci tegaat loxo wala benn façon ubbi lay wax, ndax yonent bi jàngal leen benn buñ koy ubbi duñu ubbee ay jaasi, baatu laa ilaha illallah lañ koy ubbee. Kon Yàlla yonent bi sa sama Yàlla moo xam ban façon ubbi lay doon. Waaye yonent bi nee na guerre boobu buñ ko gañee, la ca topp mooy fatxu Xostantiniya, mooy ubbi Istanbul. Kon nag fatxu Xostantiniya bu amee luy topp xuruju dajjal. Nee na bu jëlee ñu ubbee Xostantine Istanbul, ci ñuy dégg benn kàddu gu leen wax ni yéen a ngi fii, waaye dajjal wóot na leen seen kër ya. Ñu bàyyi lépp lu yoroon dali daw. Bu ñu demee fekk xibaar ba amul, waaye bu ñuy toog bay estelaw ñu dégg ci ñi masiw dajjal toogay génn. Kon génnoog masiw dajjal dafa am événement yu tax muy génn. Yonent bi jàngale ko mu leer nañ. Te masiw dajjal moomu Isa ibnu Maryam moo koy rey.
Wala da ngay gis caaxaankat yi
Nga xam ne dañuy bëgg a layale seen caaxaan yi naan dajjal système la, mooy mondialisation ak ay waxi caaxaan yooyu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam misaal ñu dajjal ni bu ñëwee day woote woo ni mooy Yàlla, ni boo leen xoolee ci benn bët ba baaxul ñaxase ne, kon loolu firnde nekkul Yàlla, ndax mënta réparer heure boobu nekk ci moom. Bu ñëwee mën nañ asamaan si tawal léegi, asamaan si taw, ngeen gis taw léegi. Mu yor dund te jamono buy génn day fekk àdduna bi toog na 4 at yoo xam ne Yàlla day téye ndoxam du taw, bekkoor am, xiif am, mu génn nag zaaru mel lu xéewal ngir mën a xiirtal doomu aadama ci moom di woote woon ni mooy Yàlla.
Ba yonte ni foo leen dégg ni Masiixu Dajjal ma nga fa, na ngeen sori bërëb boobee. Nee na nag 40 fan lay def ci kaw suuf. Nee na fan bu njëkk bi day tolloog at, nee na beneen fan bi tolloog weer, beneen fan bi tolloog semaine, yeneen fan yi nag tolloog comme suñu fan yi. Bu fanam matee nag fa muy mujjee may Baytul Maqdis pour encercler jullit fa nekk. Tombeeg jamono jooju nag la Isa ibnu Maryama di wàcc, daal di ko gis, daal di jullit ñi loo leen di xaar ci waa ji, daal di Masiixu Dajjal bu ko gisee nag di daw commencé seey, mu ne ko géñ ñaay dooma rey, Yàlla dogal na maa lay dooma raw, Yàlla dogal na maa lay rey, daal di rocc jaasi dàq ko ba fu ñuy wax inda Babil Ludd ca Palestine, mu daal di ko rey. Waaye lii ay fay leer nañu la. Ba ci imaamul Mahdi, yonent Yàlla Muhammad wax na fan la ñuy jaayanteeg moom, ca Kaaba ga la ñuy jaayanteeg moom. Nee na sax am na bu ñuy jaayante ba pare, am na benn armée buy jógee ca àll ba di ñëw pour attaquer imaamul Mahdi yu, mais bu ñu demee bërëb bu ñuy wax Bayda, Yàlla def fa tremblement de terre, daal di faat armée bu yëpp. Allahu akbar. Kon nag loolu ngay xamee ci la jullit ñëpp di xam ne ah ki Yàlla defal lii rek, kon kii imaamul Mahdi yu la. Jullit ñi jaayanteeg moom, mu préparé rassembler jullit ñi. Kon métier imaamul Mahdi du woote woo yoon. Imaamul Mahdi day ñëw dajale jullit ñi lan taxta raayatil islam, ci suufu drapeau l'islam, ñu jàmmarloo doon benn, jàmmarloog noonu l'islam yi. Kon loolu mooy rôle imaamul Mahdi.
Loolu mooy rôle imaamul Mahdi yu,
ñëw dajale jullit ñi, rassembler leen taxta raayatil islam, ci suufu drapeau l'islam, waaye du woote woo tarixa. Dëppale li ñu ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñëpp doon benn, Yàlla wàccee barke, wàccee yërmande comme ni nga ko wàccee wu ci jullit. Yàlla moo ñu digal ni bu ñu booloo doon benn gëm Yàlla, in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Boo leen dimbalee Yàlla mooy gëm Yàlla dëggu doon benn, Yàlla dimbale leen, wa yusabbit aqdamakum, mu may leen force. Moo tax Yàlla waxoon jullit ni wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil xayli turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Loole mën a wàcc force ci doole, waajal leen ko. Wa min ribaatil xayli, ak ay manœuvre militaire noonu gis xam ne ah gars yi ñu ay arme ngir lan, li turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ngir ngeen mën cee ragalloo tiitloo noonu Yàlla ak seeni noonu. Kon loolu moo ciy génne jullit ñi, waaye du ay négocier ay signé acte de paix, déedéet. Force Imaamul Mahdi bu ñëwee loolu lay rassemblé waat, dina laa ko ci jullit ñi, Yàlla jàppale leen, ndax Yàlla moo leen ni wala yazaaluuna yuxaatiluunakum, yéefar yi du ñu dañ la Yàlla wax, wala yazaaluuna du ñu dañ di xeex ak yéen. Kon xeex rek mën a dimbali. Kon Imaam Mahdi bu ñëwee loolu lay def, dajale jullit ñi, Yàlla may ñu ndam. Bu boobaa nag jullit ñi doon benn, Yàlla wàccee barke, tooñ dal di jeex, ndax jullit ñi fu ñu amee force jiite àdduna bi tooñ jeex. Moo tax Yàlla yonte Yàlla Muhammad ni moom bu ñëwee yamla'ul arda xistan wa adla kama muli'at zulman wa jura, day feesal ci kaw suuf, day feesal ci kaw suuf maandu, maandu lay feesal ci kaw suuf comme ni suuf feesee ak tooñ. Kon loolu mooy rôle Imam Mahdi, waaye dañoo di woote ab yoon ku ma gëm ak nangam ñu koy campagne ak am ay questeur yoo xam ne ci arabe la ñuy taxaw di woote woon naa ñëw leen kaar bi, kaar bi mooy dem. Subhanallah, fii Sénégal loolu la, ku nekk da ngay ab ay apprenti yoo xam ne ñoo nekk ci arabe la wooteel. Waaw, are yi ñoo jëm Pikine, yi ñoo jëm fële, yi ñoo jëm fële, yi ñoo jëm fële, fu ne. Waaw, ku nekk di woo client yi jëm côté boobu, te naan oto bi mooy dem nag. Imam Mahdi du loola, moom bu ñëwee du woote may Mahdi, jullit ñoo koy gis, gis critères yi yonent waxoon ci moom, ñu xam ne kii mooy Imaam Mahdi, ñu jaayante ak moom. Bu ñëwee du woote woo yoon, sunna ak Seydina Muhammad lay doxal, lay doxal. Bu doxalee sunna ak Seydina sallallahu alayhi wasallam, jullit ñëpp doon benn, bi ñu doonee benn doon benn force am fas jàkk wala noonu Yàlla dimbali leen ñu am ndam. Bu ñu amee ndam taxawal njub ci kaw suuf. Ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ne Imaamul Mahdi yu ci xadis boo xam ne Abdullahi Masu solo na ko ni Imaamul Mahdi yu sama njaboot la bokk, ci njabootu Hasan ibn Ali, yuwaatiwu ismuhu ismi wa ismu abihi ismu abi, turam day méngoog sama tur, mooy Muhammad lay tudd. Kon képp ko woote woon ndax Muhammad nga tudd, turam Muhammad, kon boo ko toogee ne le turu baayam day méngoo sama turu baay. Képp ko woote woon Muhammad nga tudd, waaw waaw, ndax sama Abdullah tudd, turu Abdullah toogee ne la bokkoo. Ajilaa jabaha, jaba day génn, ndax sa day yaatu, ndax sa yaatu na yaatu day det bokkoo. Aq naa an fa bakkan ba day génn, ndax sa bakkan génn dafa tàcc mel ni man bokkoo, toogal ne. Yoon nee na man lay ndóol. Yonent Yàlla Muhammad nu nan la meloon, ñëpp xam nañu meloon arab la. Waaw, arab la. Waaye yow nag yow moom mi ngi noonu.
Kon nag la ñuy nattee ñëwuk imam Mahdi, yonent Yàlla Muhammad sallam da koo jàngale ba mu leer. Wax dëgg Yàlla, yonent Yàlla Muhammad libéré nañu. Ñi bëgg a sànkaate kay, wax dëgg Yàlla, ñooy campagne jëpp sànku, waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam libéré na jullit. La mu jàngale dafa leer nañ nañ, lépp ay hadis yu wér la. Kon kay wax dëgg Yàlla coow mënoo am. Moo tax Yàlla leeral ñu, bu fekkee wuute am na leer na, fa in tanazatum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasul. Boo leen wuute woo ci dara, waaye delloo gi ci Yàlla ko yonentam, ñu xool kii dëgg. Waaye nag sart mooy in kuntum tu'minu billahi wal yawmil axir, fekkee nag gëm ngeen Yàlla, gëm ba àllaaxira. Kon képp koo gis muy werante di delloo waxam ci Alxuraan sunna, koo ko gëm Yàlla, koo gëm àllaaxira. Képp koo gis mu koy lànk nag, moom bu ko wootewut, gëmu Yàlla, gëmu si àllaaxira.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Tawassul bi xaq. Macha Allah, jazakallahu xeyran. Sama daw baay bi, maa ngi leen di suivi sa audio yi am solo yi xam-xame yi, yal na Yàlla dolli la xam-xam. Macha Allah, macha Allah, yal na Yàlla sàmm te aar te yombal. Traité nga thème bi daal bu am solo ni nii nga waxee de, nii de la ko nii la ko borom xam-xam jàngalee. Waaw, li nga wax lépp lii la borom xam-xam yëpp, li nga wax, li nga jaaraat nii rek ci la moom lañ jàngale. Kon nag loolu am Sénégal, loolu ay tappale la rek ak yaa ma gën a xam. Waaw, naxe ndax li nga wax nii yëpp ci sa audio bu mujj bi nii noonu la demee. Yeesa salaam moom Mahdi alayhi salaam moo wax na ni muy ndey ak baay ni muy tudd ak fan lay bokk ak jëbi ni muy wax ak bakkan baag yëpp wax na ko. Te xam nga ni ñun Sénégal mel ñu noonu. Yal na Yàlla sàmm ngi te aar waaye gisaw kalaaw xayran. Ay tappal rek la laay di nekkee. Li nga woote wa du dëgg de, wallahi du dëgg, du dëgg de. Li nga wax nii lii mooy wér. Waaw, li nga wax nii moo lii mooy li wér, li lii mooy lii la sunna jàngale. Yal na Yàlla musal ci lënt yi nag ak sàcckati xel yi ak tafukati xel yi. Gisaw kalaaw xayran.